Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar, di leen waxati rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Combat bi nga xamante ni amoon na tey jii fee ca arène nationale diggante Sokh ak Franc. Alors dafa am li nga xamante ni xibaar lañ fa jot léegi, ñu jàllale ko, mu nekk lu tiis, lu doy waar. Benn supporter le policier yi taal foofu li nga xamante ni mooy lacrymogène yi. Alors bi ko xale bi nooyee, dafa mujjee ñàkk bakkanam. Di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ay mbokkam, di wax tamit làmb foo ak ree la, làmb foo ak ree la tamit, jarul yenn yi ba ñu ciy ñàkk seen bakkan. Di leen wax ni incha Allah dina leen gën a toppal loolu ak Feeling Dakar, dara du rëcc ci réew mi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.